Salaamaaleykum Mohamed.
Maaleykum salaam, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, El Hadj.
Ma lay dellu di ziar, Mohamed.
El Hadj, El Hadj.
May nuyu.
Waaw, waxal, waxal, waxal.
Waaw, maa ngi nuyu bu baax sa follower bi, di leen jaajëfal, di la wax jërëjëf ci ñu nangoo ci sa live.
Non, ñoo ko bokk, El Hadj Ndiaye.
Jërëjëf.
El Hadj, attends ma fay musique bi. El Hadj Ndiaye, sa way bi gën a siw, ban way la? Ma teg ko.
Ah, tegal wéet wala bonjour comment ça va, comment va la santé.
Bonjour, comment ça va.
Wéet soo ma gisatul. Wéet, waaw, wala wéet soo ma gisatul.
Soo ma gisatul.
Waaw, mi ngi tudd wéet waaye wow.
Ah ok, bi ban la?
Bi bonjour comment ça va la.
Ah, bi mooy bonjour bi, comment ça va.
Waaw.
Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Ah ok, waaw, bii la. Am na benn boo way boo xam ne nii mooy ban wéet bi, ah moom nga wax.
Waaw, soo ma gisatul di nga ma xalaat. Wéet. Wéet.
Bii la.
Waaw.
Soo ma gisatul di nga ma xalaat te xam naa ne di nga wéy.
El Hadj, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Na nga def?
Maa ngi fi rek, Mohamed.
Naka yaram bi?
Waaw, maa ngi am tan bu baax, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm rek?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Soo ma gisatul gisatul.
El Hadj, damaa dégg yow problème yi ngay jànkonteel. El Hadj, yan problème ngay jànkonteel jamono ji?
Waaw, man naam depuis 2013 man daal du ñoo foqati suma alal, suma maanaam suma tool ak sumay bien ci ay documents yi nga xam ni documents yi ay faux documents, ci ay faux documents daal fexe nañu ba nangu suma tool bu ma amoon fële boobu Saly.
Waaw, kan moo nangu sa tool?
Ah waaw, dafa amoon ku ma seexaloon daal, yoreel ko bor. Ah, bor bi après ma am difficulté pour fay ko. 2013 nag mu entamé benn procédure. Waaw, justice moo nangu. Waaw, lu ñu jëkk nangu moom mooy benn kër bu ma amoon campement Ngeexaw.
Kër gi ñu tabax la ba pare wala?
Waaw.
Terrain.
Kër gu ñu tabax ba pare, waaw. Kër googu nag dama jëndoon benn terrain bu nekkoon ci wet bi. Ñoom ci kayit yu ñu jëfandikoo yi daal, maire yi Ngeexoox moo leen ko defaral, mais bokkul ak kayitu kër gi. Waaw, kër la ak benn terrain bu nekk ci wetam. Ñu jox leen terrain bu nekk bi ci wetam, ñoom ñu nangu kër gi.
Léegi yow, kër googu, ñaata nga ameel ki nga xam ne nii moom nga ameeloon xaalis? Ñaata nga ko ameeloon?
11 millions, maanaam 17 000 euros.
17 millions, waaw, 11 millions francs CFA. Mais 11 millions yooyu nga ko ameeloon, kër gi ñaata lañ ko valoriser woon ne ñaata lay jar? Kër gi ñaata la doon jar bañ jël jox ko ko?
Lu ñu ni 4 millions la doon jar. Te man def naa expertise u kër gi, maa ngi yore document yëpp, def naa expertise bi.
Ba nga ko defee, ñaata lañ wax?
Waaw, valeur bi daal autour de 15 millions.
Léegi nag ñoom jël nañ kër gi, léegi lan ak lan lañ jël ci yow?
Waaw, ñu ne comme que 4 millions luñ leen ko joxee, kon bor bi matul. Maa ngi la waxoon ci njëlbéen ni kër gi bor bi 11 millions la woon, 17 000 euros. Waaw, après.
Ñu ne il faut que ñu compléter somme bi. Bu ñu nee duñ koy compléter, ñu jël nag suma tool.
Tool bi ñaata kii la?
Tool bi
ñaata?
Tool bi matul 3 hectares, mais jege na 3 hectares. Waaw, ma def expertise u tool bi. Expertise bi wane ni valeur am 626 millions la ak lu topp. Ñoom daal ñu dem mairie Sindia daal, document bu tribunal bi àtte, ñu defar benn kii, benn délibération bi nga xam ni bokkul ak suma délibération bi ma yore. Te fekkoon na ma commencé viabiliser sax tool bi ba am attestation dépôt bàyyi yooyu yëpp amoon naa ko, jotoon naa fay impôt bu Mbuur sax, jotoon naa leen avancé xaalis.
Waaw, dafa am ko nekk ak foofu. Doo ko wax mu xaw a fomp caméra bi, sa caméra bi mu fomp ko tuuti.
Waaw, suma doom laa nekkal, waaw, am.
Fompal ko caméra bi tuuti rek ak benn morceau, s'il vous plaît. Ok, merci. Waaw, leer na léegi, mi ngi leer.
Waaw, xam naa ne dafa xaw a lëndëm ti.
Waaw, baax na léegi, baax na, baax na. Waaw, merci beaucoup. Ñii ñoo koy wax, nit ñi ñooy wax loolu. Waaye tey bi loolu amee ba pare, lan mooy li nga xam ne nii yow moom nga?
Man bi ma defee expertise u tool bi, ma fexe gis premier président cour d'appel bu Thiès. Mu def benn ordonnance ni leen nuñ ma delloo suma alal wala ñu teg benn caution 600 millions balaa ñu ay laal dara. Ma jox leen ko ak via benn seen huissier. Waaw, waaye yooyu yëpp daal faale wuñ ko, ñoom faale wuñu loolu ba 16 octobre. Bu ñu nee suba la màggalu Tuba, mooy 16 octobre 2019. Waaw, bu ñu nee suba la màggalu Tuba, ñu ñëw rek jël sama bagage yëpp sànni ci biti. Waaw, après ma delluwaat tribunal bi, ci premier président cour d'appel bi, mu def ordonnance, defaat beneen ordonnance sax, parce que après du ñoo woowaat. Bu ñu woowaatee, ñu laaj ñu: est-ce que yéen génn ngeen toolu jàmbur wala génnu leen? Ñu nangu ni génn ñu nga fa. Après secrétaire général u cour d'appel bu Thiès génne benn ordonnance ni leen génn leen daal. Waaye ñoom faalewuñu woon dara, faalewuñu woon dara. Waaw, man ci laa xamee ne nag am na ñenn ñi nga am na ñu nekk daal ci ginnaaw ñi nga xam ni ñoom faalewuñu décision tribunal, faalewuñu dara.
El Hadj Ndiaye, instant yi, jamono jii, lan ngay sentir?
Waaw, métti trop, parce que tool bi mën naa wax ni lu ma liggéey lu bare ci bitim réew, dama ko investiroon ci tool bi. Déjà defoon naa fi ñetti forage. Imagine lu mat 3 hectare nga muré ko bu mu daj. Après nga ñëw ñu dagg garab yi, toj poulailler yi ma fa defoon yi. Loolu yëpp dafa doon ma permettre may suturlu. Ci laa doon suturloo ci tool boobu. Waaw, ñu yàq lépp, def presque dama indépendant woon ndox ak courant yëpp. Waaw, parce que investir naa fa daal lu baree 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 bare. Waaw, at bu jot lu may produire ci mango rek, mën naa wax ne lu mu doon ma rapporter lu ñu mën a suturloo la. Et puis demoon naa ba Gouloumbou, def fa toolu banaana, def fa toolu papayo. Waaw, di yar tamit ay ginaar. Pratiquement ay hôtel yu bare fële Saly doon naa leen Fournir ginaar ak yooyu.
Te léegi jamono ji, instant yi, mënoo defatoo dara, mënutoo faa def dara ndax nangu nañ ko.
Non, instant yi mënuma fa sax dugg. Et puis ñi ngi toj, di tabax, ñi ngi jaay terrain yi.
Soo ma gisatul di nga ma xalaat, te xam naa ne di nga wéetoo.
Mouhamed, dama la bëggoon préciser dara. Waaw, xam nga tribunal, même su ñuy saisir, dafa am benn kayit bu ñuy génnee, bu ñuy bind, bu tudd commandement valant saisie réelle. Waaw, lu ñuy saisir ci yow, duñ koy bind. Waaw, soo xoolee lu tribunal bi bind ak lu ñu jël, bokkuñu. Ñoom daal, à partir de faux document daal lu ñu foqatee suma alal lépp. Et li may wax yëpp, maa ngi yore firnde yi. Am na sax benn, def naa benn constat huissier bi nga xam ni wane na ni ñoom jugement boobu ñu wax ni moom lu ñu leen joxe tool bi, jugement boobu sax amul benn kayit bu ko firndeel ci tribunal première instance bu Thiès. Dara firndewu ko. Waaw, ça veut dire que dafa amoon ay complicité. Man xam naa ni am na ay complicité, ay juge, ay procureur, ak surtout maire yi Sindia moom moo defar fausse délibération bi. Parce que délibération boobu maire yi Sindia def, man dem naa ba ci maire Sindia, ma bind ko benn lettre ni ko est-ce que kayit bi, délibération bi ñu ne maa ko moom te tribunal te ñu saisir ko, est-ce que délibération bi maa ci lekk? Maire Sindia bi bind signé ni délibération boobu amul ci registre foncier bu Sindia.
Subhanallah, mais am na Am na kenn kuy wax ku tudd Ousseynou Diop, daf may suivre, nee na est-ce que lu tax doo relancer beneen plainte, beneen dossier waat, relancer waat dossier bi, def beneen plainte?
Firnde yooyu yëpp maa ngi koy yore. Waaw, man kay def naa ay plainte yu dul jeex. Def naa ay plainte Mbour, tribunal bu Mbour. Def naa ay plainte yu bare. Def naa même plainte, defoon naa ko dikk. Waaw, mais aboutirul ci dara. Dafa mel ni daal ñu nekkoon ci ginnaaw, amaana du ñoo bare doole lool.
Subhanallah.
Waaw, boobu ba léegi nag lu bare dafa kii, parce que 4 ans ngi nii ma am AVC.
Da nga am lan?
Waaw, donc AVC, AVC.
Da nga am AVC?
Waaw, ba waaw, suma partie gauche bi dafa paralysé. Lu nekk tamit daaj naa ko, lu nekk daaj naa ko, parce que génne nañu sax suma yaram li nga xam ni duñu ni duñ ma sànni woon korte, lu kenn xamul. Waaw, ñoom daal foqati suma alal daal jaraloon ne leen sax ñu jël suma bakkan, parce que li ma dund lépp mënuma la nettali lépp sax, waaw.
Mais El Hadj Ndiaye, tey su may seetaan sa way bi, man dama koy dégg lu bari sax Sud FM. Sud FM def naa su ma juumul da koy teg lu bëree bëri. Mais est-ce que, pour entre parenthèses, Sud FM moom mi ngi lay fay droit d'auteur yi muy teg moom, musique bi muy teg chaque jour?
Déedéet, ma dem sax plus loin, même ministère de la santé, seen campagne sensibilisation yëpp duñ koy utiliser, mais duñu fay droit d'auteur. Kenn fayuma ci droit d'auteur. Kenn fayuma ci droit d'auteur, waaw.
Kenn fayuma ci droit d'auteur.
Man de sax Sud FM laay toog di ko déglu lu bari, ñoom dañ koy teg. Moo tax bi nga tegee nii mu jaaxal ma trop, mais xaw ma woon sa image El Hadj Ndiaye. Mais El Hadj, man tey boo ñu seetee El Hadj boobu ak El Hadj bi tey.
Waaw.
C'est-à-dire lan nga ñu ci mën a wax? C'est-à-dire lan nga xam ne bu démb doon tey doo ko def?
Waaw, man daal.
Ak fi nga jaar yëpp.
Yàlla defoon na man, waaw, Yàlla defoon na man lancé woon naa bu baax ci plan international, parce que presque mën naa wax ni presque wër naa àdduna bi ak suma musique. Waaw, xam nga li ma ci gagné tamit, ma dugg ma investir que fii ci tool boobu surtout la investir. Ah, di ci suturlu nag. Waaw, ñu ñëw foqati ko, jaay ma doole ma. Loolu dafa doonoon lu méttee métti. Waaw, jaay ma doole ba ma jële ci feebar ak waaw ba tey jii bon.
Yow ki nga am problème, sénégalais la wala étranger la?
Waaw, étranger la, belge la.
Ah, belge la.
Waaw, te bi ma doon jël bor bi sax, dama joxe woon garantie su may bande master, mooy suma album yu ma def yi sur le plan international, seen master dama ko joxe woon garantie, waaw.
Mais
Foqati ni suma alal, foqati sumay master.
Nan nga def ba amee leen, nan nga def ba amee leen bor boobu, tubaab boobu?
Waaw, xam nga kii, waaw, Saly nag lu ñu xamante, parce que benn bés dama doon jouer Saly. Mu ñëw fa, waaw, approché ma ni ma suma fans bu mag la. Waaw, voilà, noonu lu ñu xamante. Après doomam tamit dafay évoluer ci industrie musicale. Ñu programmé woon def benn tournée Belgique ak benn artiste bu mag. Waa tournée boobu nag waroon na ma rapporter suffisamment d'argent pour que ma bor bu ma yore ma mën ko fay. Waaw, bon, tournée boobu après mujjewul antu nag. Waaw, donc ma retrouvé wu ci ay difficultés.
Man de, wax dëgg Yàlla, sa problème bi daf ma jëlee kaw, parce que man question yi ma préparé woon pour poser la ko yëpp du question loo xam ne nii. Benn xamu woon, xaw ma woon ne da nga amoon problème bi, xaw ma woon tamit ne da nga am AVC.
Nouvelles autorités yi tamit, bu ñu ñëwee ci pouvoir bi. Bind naa leen tamit, waaw, xamal leen, parce que man ay kayit, ay document administratif laa yore yi nga xam ne yu leer.
Ñooñu ñoom tamit bind nga leen, mais.
Léegi.
Dama waxal, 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 waxal.
Waaw, xam nga léegi, waaw, terrain yëpp dafa am, dañoo am benn identification, maanaam NICAD li ñuy wax NICAD. Mooy carte d'identité terrain boo yore quoi. Waaw, man am naa NICAD, am naa CIC, mooy certificat d'identification cadastrale. Te yëpp autorité administrative ñoom ñoo ma ko délivré. Am naa attestation dépôt de bail tamit, mi ngi ñu bloqué impôt et domaine bu Mbuur.
Subhanallah. Et El Hadj, xaw ma ndax dina mën a nekk, am nga numéro Wave?
Waaw.
Waaw, parce que dafa am ñu may bind fii message di ma laaj sa numéro Wave, xaw ma ndax bëgg nga ko joxe wala déet.
Waaw, ku ci mën de, waaw, mën naa ko joxe kay. Man waaw.
Mën nga ko joxe de, 77.
Waaw, 77.
Waaw.
651.
651 28 60.
Waaw.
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 Léegi waaw, mais bu leen bind leen, non de, bàyyi leen numéro bi ñuy bind lu bari, comme que mi ngi noonu, gars yi xam nañ ko, ñi bañ live bi tëb. Donc moom waxe na ko, 77 la et 651 28 60.
Waaw.
Képp koo xam ne nii mën nga cee jàpp rek, nga jàpp ci, incha Allahu rabbi. Ñun tamit dañ ci jàpp bu soobee suñu borom bi. Mais El Hadj.
Waaw.
Nan ngay dundee ak njaboot gi ak problème yi yëpp?
Waaw, ñi sant Yàlla rek. Waaw, suma ay volonté, ay nit ñu baax di may jàppale, samay xarit, suma njaboot. Waaw.
El Hadj, bul coupé, may ma rek une seconde, ah, may ma 2 minutes à peu près, dégg nga, bul coupé, ma am lu ma xool fii rek ci gars yi. Gars yi, ngeen jégal ma tuuti rek, dafa am lu may xool nii rek, ñi tegaale musique bi, musique mi, mais ñi déglu ma xool def fi benn affaire.
Soo ma gisatul di nga ma xalaat.
Allo El Hadj, am nga avocat?
Waaw, Mohamed.
Am nga avocat?
Waaw, am naa.
Waaw, baax na.
Am naa ay avocat kay. Waaw, parce que ku ci jëkkoon nekk am na maître Djibi Diallo, am Thiès maître Aline Sène, mais léegi ku ci nekk ki dëgg moom mooy maître Assane Dioma Ndiaye.
Ah, Assane Dioma Ndiaye benn.
Waaw, moo ci nekk ak waa forum social, société civile bi, ñoom Alioune Tine, ñoom ñëpp yëgoon nañu problème bi, parce que bi ma demee ba xam ni ñii ay njuuj ñaaj ñoo ci nekk, dama contacter waa société civile, ay ñoom Alioune Tine, ñoom maître, ñoom ñoo ma boole d'ailleurs ak maître Assane Dioma Ndiaye.
Waaw, baax na. Man su live bi jeexee dinaa la woo ci suuf après, dégg nga.
Baax na.
Waaye dafa am lenn, c'est-à-dire.
Waaw.
Liñ bëgg a xam mooy, li ma bëgg a xam mooy léegi wa ndax waajooju yoreel la, moom nga yoroon xaalis bi, instant yi ba léegi mi ngi Sénégal wala léegi dem na, moom nekkatu fi?
Ah non, moom day jaabante rek diggante Belgique ak Sénégal, dafa am kër Saly.
Ok. Te yow instant yi AVC bi nga am nii, da ngay tëdd rek, mënoo jug, wala nga baal ma ci question bi?
Mën naa jóg kay. Waaw, mën naa jóg.
Ah ok. Non, waxuma la nga jug de, waxuma la bul jug, bul jug.
Waaw.
Ah de, damay laaj rek, damay laaj rek.
Waaw.
Ok.
Waaw.
AVC bi,
Partie gauche bi daal mooy bañ.
AVC bi depuis kañ nga ko am?
Depuis, ça fait 4 ans, def na 4 ans léegi.
4 at.
14 février 2021.
Subhanallah. Léegi incha Allahu rabbi, yaakaar naa ne ñu bëri nañ ci jàpp, parce que maa ngi jot ay message et joxe nga sa numéro, mais ñu bëri nañ ci jàpp tamit. Ñi xam ne nii tamit am na kenn koo xam ne bind naa ko léegi nii et avocat la, et su ma tontoo léegi nii dinaa la wax dara ci suuf, incha Allahu rabbi. Vraiment métti na lool, métti na trop. Gis nga àdduna, àdduna dafa doy waar. Et li may wax nag nekkul El Hadj moo ko wax, man maay jël sama responsabilité bopp wax ko. Tooñ baaxul, tooñ baaxul. Nit koo xam ne ni dafa liggéey alalam, nam ko amee kenn xamu ko, mu liggéey ko ak ñaqam, dem waxul demul Europe ne xaaral ma ibbi fii, xaaral ma def lii, ñëw ba Sénégal ibbi fi toolam teg. Attends, ibbi fi toolam teg, jël ay nit ñu koy liggéeyal, Mu am jafe-jafe te ñëppay am jafe-jafe. Man ak samay moroom ñëppay am jafe-jafe. Ah, bind na ma, ok.
Dëgg la de.
Ah, ok, waaw. Non, après mu bind ma. Waaw, na ma bind ci suuf, na ma bind ci suuf moo gën, ok. Ñëppay am jafe-jafe. Mu am jafe-jafe bi mu am tey. Tey ñu jël lu ëpp loo xam ne nii moom la amel bor. Te li muy wax nee na ay kayitam la yor. Lu nekk yor na ci ay preuve am.
Waaw, yor naa ay preuve yu leer kay.
Képp koo xam ne nii yaa ngi ci live bi wala képp koo xam ne nii jàpp nga ne mën nga koo dimbale ci weeru koor gi ñuy ñëw, nga jéem koo jàppale te Yàlla rek tax, ndax njabootam, ndax tey moom mënulul boppam dara, lu ci bari dañ ko koy defal ndax li mu yor, muy feebar bi mu yor, te ñu koy def te Yàlla rek tax. Ñaanul musum woowuma pour wax ne ma Mouhamed damay ñaan, waxuma dara, moom sax contacté wu ma. Ki ma contacté mooy benn xaytam bu jigéen boo xam ne nii Italie la nekk. Moom moo ma wax ne ma jàpp ci Mouhamed, wax ma problème bi ni mu demee. Ma ne ko na ñëw si live bi bu amul benn problème, ndax dafa sonn, dafa liggéey xaalisam, liggéey toolam, am léppam. Tey fi mu toll nii mu nekk ci jafe-jafe ji mu nekk nii. Ku ko ci mën a jàppale te Yàlla rekk tax, nga jàppale ko, ndax lii dafa métti, daa métti trop nag. El Hadj, ma bañ laa téye ci live bi. Bu fekkee ne am nga lenn loo xam ne ni bëgg nga koo wax, nga dolli ko ci.
Waaw, man daal lu ma mën a leeral ba leeral daal moom mooy man maa ngi yore ay documents yi nga xam ni document administratif yu leer. Waaw, contacté naa nag autorité yi, bind naa leen, waaye tontu wuñ ma ba léegi.
Yàlla baax na.
Waaw, fi mu toll nii nag ñi ngi yàq tool bi, ñi ngi jaay, di toj, di tabax. Waaw, xam nga ku la xañ sa sutura, kooku mën rey na la daal.
Rey na la, waaw. Numéro bi mooy 77 651 23 60, mooy numéro Wave bi.
28 28.
Waxaatal, 77 651 28 60.
Waaw.
Waaw, boobu la. Gars yi bind nañ ko, waaye gars yi bind nañ ko. Kon El Hadj Ndiaye, kon ñi bañ ñi bàyyi la bañ laa sonal rek, incha Allah rabbi. Gars yi dégg nañ la. Man après bu ma waajit man dinaa la woo sax ci suuf, incha Allah, ñu waxtaan, dégg nga.
Waaw, jërëjëf Mouhamed. Waaw.
Jërëjëf.
May gërëm nag suma jigéen jooju ñu boole, muy Awa Sall. Moom depuis bu mu yëgee problème bi ba léegi, moom daf ci xaar tànk tuwéyam. Vraiment ci lu bare daf ma ci jàppale, daf muy booleeg ay nit comme yow.
Dafa baax, da nga baax, da nga baax.
Di ma nemmeeku fu ma toll, mu nemmeeku ma, di def tout pour que situation bi au moins régime bi fi nekk bi càmbar ko.
Incha Allah.
Waaw.
Luñ ci mën a jàpp rek dañ ko ci jàpp bu soobee suñu borom, incha Allah.
Voilà, jërëjëf.
Jërëjëf.
Mouhamed.
Jërëjëf, merci beaucoup. Waa mën ngeen ko wàccee, modérateur yi, mën ngeen ko wàccee.
Jërëjëf.
Àdduna dafa doy waar, lu waay di def na ko xam. Tey mi nekk ci jafe-jafe yu métti métti, lépp nit ëpp ko doole teg ko ko, même bu fekkee ne dafa amee nit ku bor, lam liggéeyoon lépp soo moytul moo nax saay. Lii nag war nañoo jàngal ñu ñëpp lu tuuti rek, mooy àdduna dafa am dara jaru ko fi, dara jaru ko fi. Du alal, du xaalis, du bayre, du daraja, du dara lu ko fi jar. Dara jaru ko fi. Man dama amoon ay questions yu ma ko bëggoon a poser, mais barke Sëriñ Babacar Sy, question yëpp laa bàyyi ci suuf, ndax bim ne ma dafa am ABC rek daf ma yàq. Ndax man Tax àdduna nañuy lii rek war nañoo jàngal lii rek. Lii rek war nañoo jàngal, nañ ko dimbali te Yàlla tax.